Asalaamaaleykum mbokk yi, teel alxames 12 ci weeru rakk gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 18 ci weeru novembre ci atum 2001. 12 bokkul ci limi fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci alxames ji rafet na ci lépp. Ñaanu bis bi: yow sama boroom, Yàlla na nga ma may njaboot gu baax, yow yaay aji nangu ñaan ji. Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka samiu du'a. Xadiisu bis bi: yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu ngeen bëggee nelaw, na ngeen fay làmp yi te tëj wunt yi te takk defukaayu ndox yi te muur ñam yi ak naan yi. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: atfiu lmasaabixa ida raqadtum wa alliqu l abwaaba wa awku l asqiyata wa xamiru altaama walsharaab. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 52, tisbaar 1 waxtu wu tegal 18, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 18, timis 6 waxtu wu tegal 37, gee 7 waxtu wu tegal 48. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètres yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètres yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètres yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 7 simili, di so 6 waxtu wu tegal 33. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.